الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñoo ngi dellu si di sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak muccam yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak képp ku topp ci ginnaawam di jéem jaar fa mu jaaroon. Di dellu si ci téere bi di Albayaan almurassa, sharx qawaacid al arba li cheikhina al allaama Ubayd ibn Abdillahi Aljaabiri xafidahu llahu taala, ci jotaay yi nga xam ne amoon nañ ko ci shara gi mu shara téere bu mag bi di Alqawaacid al arbaa li cheikh al islaam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahu llahu taala. Ñu taxawoon ba léegi ci tegtal yi wane ne yéefaru Màkka yi saxaloon nañ lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam, ne yii Yàlla rekk a koy def. Waaye problème bi fi mu nekkoon ak juyoo gi diggante Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéefar yooyee ak bokkaalekat yooyee, bal mboolem yenente Yàlla masa yónni, seen juyoo ak seen xeet mu ngi woon ci saxal lii di tawxid al ibada, tawxid al uluhiya, di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ ko war a jaamu, gannaaw bañ ko wéetalee ci ar rububiya, comme moom rekk moom moo mën loolee, comme moom rekk moo koy def, ngir la waay nga wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Moo taxoon mu ne althalith, qaala Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala: addalilu ala annahum muqirruuna bi tawxid alrububiya walam yudxilhum fi lislaam wa hiya ayatu Yunus haadi. Mu ne liy tegtal ne ñoom daan nañ saxal lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam, waaye loolee mësta tax ñu dugg ci lislaam, loolee taxul ñu nekk ay jullit. Kon kiy saxal tawxidu rububiya kese yam fa, tey bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu, loolee du ko def ab jullit. Mu ne te mooy aayatu Yunus bi borom téere bi sukkandiku di Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala, fi Yàlla subhanahu wa taala di wax: qul man yarzuqukum min alsamai wal ard amman yamliku alsam'a wal absar wa man yuxriju alxayya min almayit wa yuxriju almayita min alxay wa man yudabbiru al amr fa sayaquluuna Allah faqul afala tattaquun. Aaya bi borom bi subhanahu wa taala di leen laaj ne yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ana kan moo leen di wërsëgal wërsëg wuy jóge ci asamaan ak suuf, ci taw beeg gàncax geeg ak lépp luy wërsëg. Ana kan moo leen jox ay dégg-dégg ak gis-gis ñuy dégg di gis? Yàlla subhanahu wa taala te bu ko sooboon jël ko ci ñoom, moom moo ko moom. Ana kuy jël lu dund di ko génnee ci lu dee, di jël lu dee di ko génnee ci lu dund moom? Ana kuy toftale mbir yi? Ana kuy def loolee? Boo leen ko waxee ni lañ ne loolee Yàlla koy def, Yàlla képp a ko mën, moom kese moo koy def. Borom subhanahu wa taala ne faqul afala tattaquun. Cheikh Ubayd ne hada huwa shahid, jawaabuhum saxiix, lakin maada baadaha? Mu ne kon lii mooy jubluwaay bi ci aaya bi, li ñu saxal ne lii Yàlla koy def, loolee mooy jubluwaay bi ne ñi ngi saxal lii di wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jëfam. Waaye gannaaw loolee la sa topp, mu ne seetlu leen, taamalu faqul afala tattaquun. Na aaya ba jeexe, Yàlla subhanahu wa taala ne wax leen ne leen xanaa kon du ngeen ragal, xanaa du ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, wottu ko. Wal maana qul lahum abaytum wa asrartum ala shirki wa juxuudi alibadati waxdahu. Mu ne kon dangeen a bañ, dangeen a bañ daal di sax di continuer di bokkaale borom bi subhanahu wa taala, di ko bañal lii di ak jaamu moom kese, war koo jaamu moom kese, bañ koo bokkaale ak dara, ngeen bañ loolee. Afala tattaquuna Allah subhanahu wa taala fa tuqirru bi tawxid al uluhiya kama aqrartum bi tawxid al rububiya. Mu ne kon xanaa du ngeen ragal Yàlla, du ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, ngeen saxal lii di wéetal ko ci jaamu giñ ko war a jaamu, comme ni ngeen ko wéetalee saxalal ko ne moom képp moo mën yii, moom rek moom moo koy def. Ni ngeen ko wéetalee ci ay jëfam ne moom Yàlla.
Càppa coli la, ku wéet la ci loolee, moom kese ko mën. Kon wéetal leen ko ci jaamu gi, seedeel ko lii di ak jaamu moom kese. Mu ne wa hadihi al aaya laha nadairu kathira. Aaya bii nag mu tegtaloo di boroom téere bi rahimahullahu taala, am nay moroom yu bare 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 ci Alquran. Yàlla subhanahu wa taala di saxal ne yéefar yi dañ daan saxal lii di tawxidu rububiya, di wéetal ko moom boroom subhanahu wa taala ci ay jëfam, waaye lañ daan bañ mooy wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Kadalika bariwaat na borom bi subhanahu wa taala di jaar ak ñoom foofee, maanaam di saxal ne comme nangu ngeen ne Yàllay def lii, Yàllay def lii, kon xanaa du ngeen ko jaamu moom kese. Loolee lu bari ci Alquran la. Mu ne bokk na sax minha qawluhu taala: qul liman al ardu wa man fiha in kuntum taalamuun, sayaquluuna lillah, qul afala tadakkaruun. Mu ne yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo leen laajee waaw kan moom moom suuf si ak lépp lu ne ci biir suuf, bu fekkee rek xam ngeen kan moo ko moom, mu ne bu boobaa dinañ la ne Yàlla ko moom, Yàlla kese ko moom. Xanaa kon du ngeen fàttaliku? Xanaa du ngeen waaru? Wal maana afala tattaciduun fa tuqirru bilcibaadati waxdahu wa annahu la sharika lahu fiha. Mu ne afala tadakkaruun lañ sa jublu, la muy wundu mooy xanaa du ngeen waaru, xanaa du ngeen waaru ngeen saxalal lii di jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Loole bokk na ci aaya yi Yàlla subhanahu wa taala di saxal ne ñoom yéefar yi nangu nañ ne Yàllaay def nangam, moom rekk moom moo mën nangam, moo mën nangam, waaye dañoo bañ jaamu ko moom kese. Wa minha qawluhu taala, bokk na ci aaya yooyu it la borom bi subhanahu wa taala wax ci Baqara: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun, alladi jacala lakum al arda firasha wassamaa binaa wa anzala min alsamaai maa fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcaluu lillahi andaadan wa antum taclamuun. Borom bi subhanahu wa taala ba mu woote ci woote bu jiitu ci Alqur'an, te la mu woo nit ñi mooy ñu jaamu ko moom kese. Boo ubbee kaamil bi, jàng Fatiha, commencé Baqara, woote bi jiitu ci Alqur'an ak ndigal lu jiitu ci Alqur'an, Yàlla subhanahu wa taala dafa digle nañ ko jaamu moom kese, bañ ko bokkaale ak dara. Ci aaya bi mu ne: eey yéen nit ñi, na ngeen jaamu seen boroom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo leen bind. Kon mi ngi jaar ak ñoom ci saxal leen lii di wéetal ko ci ay jëfam, moom Yàlla subhanahu wa taala, comme moom kese moom moo bind, moom moo mën, comme moom kese lañ war a jaamu. Mu ne moom mi nga xam ne moo leen bind, bind ñi leen fi jiitu woon, sàkk leen ngir ngeen mën koo wot, ragal ko moom boroom subhanahu wa taala, taxaw ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Moom mi nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala moo lal suuf si, lalal leen ko, moom moo leen lalal suuf si, jël asamaan si tabax ko, moom borom bi subhanahu wa taala mu tiim leen, moom moo tabax asamaan si, moom borom bi subhanahu wa taala di wàcce ndox muy taw mu jóge sa asamaan di wàcc. Mu ne fa axraja bihi min athamarati rizqan lakum, ndox moomee moom borom bi subhanahu wa taala di si génn ay gàncax, di si génn seenu wërsëg ci kaw suuf, ngeen si wërsëgu di si dund. Mu ne kon bu loola amee, fala tajcalu lillahi andaada wa antum taalamuun. Ngeen la waay, comme lii am na te Yàlla rek moom mooy def lii, moom kese moom moo mën lii, moom kese moo leen mën a sàkk, moom moo leen bind, moom kese moo leen di wërsëgal, moom borom bi subhanahu wa taala di leen toppatoo, di leen wërsëgal. Kon ngeen la waay, fala tajcalu lillahi andaada, bu leen wutal Yàlla subhanahu wa taala ay moroom, bu leen wutal borom bi subhanahu wa taala ay dendane, bu leen wutal borom bi subhanahu wa taala ay moroom, fekk ngeen xam ko te mu leer leen ne lii Yàlla rek moom moo ko mën, Yàlla rek moom moo mën a jaar ak yéen foofee, Yàlla rek moom moo yeeyoo jaamu googee. Kon ngeen defal ko ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Mu ne wal maana, Cheikh Ubayd ne kon liñ aay bii di wundu, rawatina fa mu wax ne fala tajcalu lillahi andaada, Mu ne fala tattaxidu maa Allahi shuraka, bu leen wutal Yàlla subhanahu wa taala ay bokkaale, ay associé, di ko bokkaale ci jaamu giñ koy jaamu. Wa axlisu al ibadata lah, na ngeen sellal lii di ak jaamu ñeel ko moom képp, moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa antum taalamuun annahu la sharika lahu fi hadihi alxamsa, te ngeen xam ne mbir yi mu lim ci aaya bi di juróom yi yépp, amul kenn kum ko bokkal, moom kese moo ko mën, moom Yàlla subhanahu wa taala moo leen koy defal, di bind bam leen bind ak yam sa teg ci aaya bi. Loolee mu fa lim yépp di juróom yooyee, moom Yàlla moom képp moom moo ko mën. Ngeen xam loolee ba noppi, ngeen war koo wéetal kon ci jaamu giñ koy jaamu. Annahu la sharika lahu fi hadihi alxamsati al umur allati tadammanat al ayatan min surati al Baqara. Amul kenn koo xam ne bokk na ak Yàlla subhanahu wa taala ci juróomi mbir yi mu lim ci ñaari aaya yi suratul Baqara, ne Yàlla képp moom moo koy def. Kon ngeen wa ko war a sellal ak jaamu. Kon loolee moom moo aju ci règle bu njëkk bi nga xam ne nii war naa leer ci bépp jullit, mu xam ne kon problème bi fi mu nekk muy wéetal gi ñu war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu. Problème bi nekkul ci tawxid rububiya, naan rek Yàlla bind, Yàllaay wërsëgal, Yàllaay dundal, Yàllaay rey. Loolee yéefaru Màkka yi xamoon nañ ko, Abu Jahlin xamoon na ko, mbooleem yéefar yi xamoon nañ loolee. Waaye mbooleem ñi Yàlla daan yónni ci kaw suuf di ay yenente, loolee musta nekk problème seen digganteeg seeni nit. Waaye la daan problème bi lay wax ja ci dëgg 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 la am solo mooy gannaaw ba nga saxalee loolee, nga tuxu ci saxal ne lii di ak jaamu Yàlla képp moom moo ko yeyoo, moom kese moom moo yeyoo ak jaamu, moom rekk lañ war a jaamu, wañu ko boole bokkaale ci jaamu googee keneen wala leneen. Kon loolee mooy règle bu njëkk bi. Gannaaw loolee, Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala teg sa alqaacidatu thaniya annahum yaquluun ma dacawnaahum wa tawajjahna ilayhim illa li talabi alqurbati walshafaaca. Fa dalilu alqurbati qawluhu taala: walladina ittaxaduu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum illa liyuqarribuuna ila Allahi zulfa inna Allaha yaxkumu baynahum fima hum fihi yaxtalifuun inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffaar. Wa dalilu shafaaca qawluhu taala: wa yacbuduuna min duni illahi ma la yadurruhum wala yanfacuhum wa yaquluuna haulaai shufacaa'una cinda Allah. Loolee mooy ñaareelu règle bi nga xam ne ni Cheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala indi na ko ci téere bi. Ci sara qaacida boobee, Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala wax ni: aqul hadihi alqaacida althaniya wa tatadamman musawwighayni yazcumu almushrikuun annahuma xujja lahum fi ittixaadihim alaalihata maca Allahi subxaanahu wa taala. Mu ne lii di ñaareelu règle bi nga xam ne borom téere bi indi na ko, dafa ëmb ñaari lay, ñaari lay yoo xam ne bokkaalekat yi dañ ciy sukkandiku, jàpp ne aw lay la ci wut gi ñuy wut beneen Yàlla, di jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di layoo mbir yii. Ba sa jiitu, almusawwigu al awwal annahum yaquluun naxnu ma cabadnaahum illa liyuqarribuuna ila Allah, wa maqsuuduhum annahum la yusalluuna, wa maqsuuduhum annahum la yasiluuna ila ma yuhibbuhu Allah wa yardaahu illa biwaasitati haulaai alladina yazcumuun fihim alwilaayata fayalja'uuna ilayhim wa yuqarribuuna lahum alqarabin, wa min dhalikum istigaathatuhum bihim fima la yaqdiru alayhi illa Allah fi xayaatihim wa ba'da mamaatihim, kama sayati mufassalan insha Allahu taala. Mu ne lay gu njëkk gi nga xam ne moom lañuy layoo ñoom bokkaalekat yi mooy ne dañ naan ñii day ñun jaamuwuñ leen, jubul wuñu ci ñoom lu dul ngir ñu jegeel ñu Yàlla subhanahu wa taala. Duñu yegg ci seen bëgg-bëgg lu dul jaaree ko ci ñooñee, duñu yegg ci li Yàlla subhanahu wa taala bëgg gërëm ko lu dul ci kaw intermédiaire gaa yooyee ñuy jublu Di leen jaamu ak di leen ñaan. Ñu ne ñooñee ñooñu mën a yóbbu fa Yàlla subhanahu wa taala. Ñun mënuñoo yóbbu sunu bopp, mënuñoo yegg fa Yàlla subhanahu wa taala. Ko defee ñuy jéem a jege ñooñee, di wut ay sacrifice, di ko jéem a jege ñooñee, di sàkku wallu ci ñoom ci loo xam ne Yàlla rekk moo ci am kàttan, Yàlla rekk ko man, moo xam ci seen dund la wala ci seen dee. Ñooñee ba ñuy dund ak ba ñuy deew ak lépp, Yàlla rek moom moo mën loolee. Nga bàyyi ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak jublu ci moom ak sàkkuk wallu ci ñoom, nga jublu ci gaayooyee, ñooñee nga jàpp ci ñoom ne ñoo la mën a yeggal ci Yàlla subhanahu wa taala. Hada huwa almusawwiq alawwal indahum, wa ibtaaluhu fi ma tadammanathu ayatu zumar hadihi, wa dhalika min thalathati awjuh. Kon loolee mooy seen lay, loolee mooy seen lay bu njëkk bi, te la koy yàq ak la koy dàq moom la ayatu zumar ëmb, te ngir leeral ko ci ñetti mbir yi di ñëw moo koy leeral. Alwajhu al awwal tasmiyatu llahi hada alsania min almushrikin ibada. Lay njëkk a yàq loolee mooy ne Borom bi subhanahu wa taala moom ci boppam dafa tuddee gaa yi lii ñu doon def ak jaamu, ak jaamu la ko tuddee. Maanaam ñoom ñi ngi koy jéem a rafetal di ko tuddee ne ak jege la, ñii dañ ñuy jéem a jegeel Yàlla rek, ñii dañoo dox rek sunu digganteeg sunu boroom, maanaam ñun dañ leen a jàppee rek wasila, comme ni ko ñenn ñi di waxee. Waaye sa dëgg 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 ak jaamu la, ndax ñoo ngi leen di defal loo xam ne Yàlla rek moom moo ko yeyoo di ak jaamu. Kon loolee ak jaamu la. Wal ibadatu hiya xaqu llahi waxdahu la yusharikuhu fiha malakun muqarrab wala nabiyun mursal wala abdun salih min al insi wal jinn, kama taqaddama fi awwal alkitab. Te lii di ak jaamu aqub Yàlla la, yelleefam la moom Yàlla subhanahu wa taala, àqam la moom kese, waruñu ko see boole keneen, moo xam malaaka la bu jege Yàlla subhanahu wa taala, wala ab yonente bu Yàlla yónni, kenn du ko jaamu, wala jaam bu sell, moo xam ci nit ñi la wala ci jinne yi, comme niñ ko leerale woon ci commencement téere bi. Lii di ak jaamu Yàlla rek moom moo ko yeyoo. Ñaareelu mbir mi leeral ayatu zumar, yàq gi muy yàq ak dàq gi muy dàq lii nga xam ne bokkaalekat yi ñoo ngi ciy sukkandiku, mooy alwaidu shadid wa tahdidu alqawi, tëkk gu rëy, tëkk gu rëy ak dig bu métte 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 bu Yàlla subhanahu wa taala dig ñooñee, tëkku leen ci ba mu waxee: inna Allaha yaxkumu baynahum fi ma hum fihi yaxtalifuun. Loolee di lu màgg, di lu rëy, ne ñooñee day Yàlla subhanahu wa taala dina àtte seen diggante ci loolee ñuy wuute. Kaay leen jaamu Yàlla kese, ñu wuuteeg loolee di indi seeni lay ak seeni excuse ngir jaamu keneen ku dul Yàlla, di wuuteeg ña leen di woo ci loolee. Yàlla moom mooy àtte seen diggante. Yaani yuqifu al-aabida wal macbud yawma alqiyaama fa yafsilu baynahum. Maana ëllëg yawma alqiyaama Yàlla subhanahu wa taala dina taxawal ki daan jaamu ak kiñ daan jaamu, daldi atte seen diggante, taqale seen diggante. Fa hunaka yadharu albari min ibadati haula fi dunya wal axira. Foofee nag fa lay feeñee di yawma alqiyaama ki sori woon di woo nit ñi nekk kaay leen jaamu, ak kañ daan jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, te mu muccoon si loole, sori ko, musu leen see woo, musu koo bëgg. Wa humul malaika wannabiyuun walmursaluun walsaalixuuna min aljinni wal ins. Te ñooñee mooy ñu mel ni malaaka yañ daan jaamu ci kaw suuf, ak yonente yañ daan jaamu ci kaw suuf, ak ñi Yàlla yónni woon, ak ñi nga xam ne mooy nit ñu sell ñu baax ñi, jaamu Yàlla yi sell yi baax yi, moo xam ci jinne yi la wala ci nit ñi la. Ñooñu nga xam ne am nañu leen daan jaamu te ñoom musuñu saa ànd, musuñoo woo kenn si ñu leen di jaamu, ñooñu ëllëg yawmal qiyaama moom dinañ set. Yàlla dina àtte seen digganteeg ñi leen daan jaamu, bu boobaa ñoom dinañ set. Kama yadharu man dacaahum ila cibaadatihi aw aqarrahum calayha, thumma takunu alcadaawatu bayna haulaai almacbudin addaacin ila cibadatihim aw alraadin, kama qaala taala. Comme ni nga xamee ne fa lay feeñee ñi nga xam ne ñoo daan woote ngir ñu jaamu leen, di woote ngir ñu jaamu leen, mbaa sax ñu gërëm Jaamu googee ñu leen di jaamu, wala ñu noppi sax ñu lay jaamu nga ne cell, ñu lay jox aqub Yàlla subhanahu wa taala nga ne cell. Bu yowmal qiyaame Yàlla subhanahu wa taala atte sa diggante ña la daan jaamu, booba nga takk rip si loolee, ak noonoo daal di juddu sa diggante ñooñee, comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee: wa man adallu mimman yad'u min duni illahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafiluun wa idha hushira annaasu kaanu lahum a'daa wa kaanu bi'ibadatihim kafirin. Comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee sa Ahqaaf ne: ana kan moo gën a sànku, ana kan moo gën a réer kuy jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di jublu si keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di ko woo ak di ko ñaan si koo xam ne mu ne du la mësa wuyu, du la mësa defal loole nga koy ñaan ba yowmal qiyaama, munu si munu ko, ndax Yàllaa ko mën. Te mu ne bu yowmal qiyaama jotee, wa ida xushira annaas, ëllëg yowmal qiyaama bu nit ñi dekkee, kaanu lahum aadaa, noonoo mooy nekk seen diggante, ay noon lañuy mujj nekk, ñi daan jaamu ak ñañ daan jaamu ñu nekk ay noon. Wa kaanu bi ibadatihim kafirin, ñuy taxaw di weddi, di weddi ne ñii du ñun lañ doon jaamu, wala ñii ñun mësuñu leen a digal ñu jaamuñu. Commencé juuyoo ak a wuute. Mu ne kullun yajhadu wa yunkir, ku nekk di weddi, di miim ne moom mësta digle ñu jaamu ko. Falmalaikatu wannabiyun walmursaluun walsalixuun min ibadillah saadiquuna fi hadihi albaraa. Waaye malaaka yi ñoom ak ñi Yàlla daan yónni ak jaamu Yàlla yu baax yi, xam si jinne yi la wala si nit ñi, loola ñu doon wax lu dëggu la si ñoom, musuñu leen a woo si ñu jaamu leen, musuñu leen a woo si jaamu leen. Malaaka yi musuñoo sant kenn jaamu leen. Kadalika yenente yi nga xam ne dañ leen a jaamu seen ginnaaw, su mel ne Isa alayhi salaatu wassalaam, musuñoo santaane nañ leen jaamu. Kadalika ñenn ñi ci nit ñu baax ñi xam ne dañoo faatu ñu leen di jaamu. Kon bu boobaa ñoomee am nañ dëgg ci ne ñoom musuñoo woo ñu jaamu leen. Mu ne wa awliyaau albaatil arraaduun bi cibadatihim waddaacuun iyaahum ila cibadatihim haulaai kadaba fajara. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy péeteb neen, ñi nga xam ne ñoom ñoo daan jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ñañ daan jaamu nangu woon jaamu jooje ñu leen doon jaamu, gërëm ko, mbaa sax ñu sa daan woote, ñu leen di askanale loo xam ne aqub Yàlla subhanahu wa taala ñu nangu ko, wala sax ñuy woo nit ñi ci loolee ñi leen koy defal walis Borom bi subhanahu wa taala. Bu ñooñee moom wedd gañ koy wedd yowmal qiyaama ak di ko jéema bañ ak di miim, loolee moom ay nar la, ay narkat lañ, ay kàccoor lañ. Ay kay dañoo dem ba yowmal qiyaama gis mbugal ma ak taraayam, ñu commencé di jéem a génn ci loole ak di ko weddi. Mu ne fa yalqawna tabi ala haula, bu ko defee ñu bëgg a dégager seen responsabilité, daal di koy teg ña leen daan jaamu, comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee: wattaxadu min duni illahi alihatan liyakunu lahum izza kalla sayakfuruuna bi ibadatihim wa yakunuuna alayhim didda. Yàlla subhanahu wa taala wax ne ñu daldi wut walis Borom subhanahu wa taala ku dul Yàlla subhanahu wa taala ay yeneeni Yàlla yu ñuy jaamu, keneen ku ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne moom Borom subhanahu wa taala ëllëg yawmal qiyaama dinañ weddi, sa yakfuruuna bi ibadatihim, jaamu googee ñu doon jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala dinañ ko weddi, wa yakunuuna alayhim didda, ñu mujj nekk ay noon, ay noon. Kii naan ma lu tax nga ma daan jaamu, musuma laa sant nga may jaamu. Kii naan ko yaa ñu daan woo si ñu lay jaamu, yaa ñu digoon nangam ak nangam. Fa man ubida wa huwa raadin aw daacin iyaahum ila cibaadatihi fa huwa macahum yowma alqiyaama wa in tabarra'a minhum. Képp ki nga xam ne dañ daan jaamu fii ci àdduna, nga gërëm jaamu googee ñu lay jaamu, ñu lay askanal aqub Yàlla subhanahu wa taala, nga nangu ko, Mbaa nga noppi sa, wala ngay woo nit ñi ci di la jaamu, kookee day yàgg ñoom ña la daan jaamu ëllëg yowmal xiyaama yéen a bokk atte, yéenay ànd. Même booy jéem a set ci ñoom ak di leen jéem a daw, di leen jéem a sori, yéen a bokk fu ngeen di jëm. Wa man ubida duna ridaa wa tabarraa fi lxayaati dunya fa huwa bariun minhum. Ki nga xam ne nag dañ la daan jaamu te yow yëgoo ko sax, mosoo koo yëg, gërëmoo loolu, gërëmoo ko, nanguwoo kenn jaamu la, gërëmoo ko, bal sax weddi nga loolu ci àdduna, sori ko, leeral ko, xam ne lii di jaamu aqub Yàlla subhanahu wa taala moom képp moo ko moom. Bu boobaa yow di nga set, di nga set, maanaam jaamu nga ñu doon jaamu sa ginnaaw du la lor, comme ni mu dalee Isa bnu Maryam alayhi salaatu wassalaam, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettalee ci Alquran, ëllëg buy tiiñal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daan jaamu walis Borom subhanahu wa taala, di ko laaj ndax ñi yaa leen digaloon ñu jaamu la. Boobaa dina set, dina set wecc, ndax mosu leen koo digal. Wa bi hada yumkinu alqawl bi anna almaabudin min duni illah thalathat asnaaf. Mu ne kon ci kaw loolee la ñuy mën a wax ne kon ñi ñuy jaamu walis Borom subhanahu wa taala ñetti façon lañ. Nit ñi ñi ñuy jàppee di leen jaamu bàyyi fi Yàlla subhanahu wa taala ñett lañ. Axaduha aljamaadaat min axjaarin wa ashjaar, fa hadihi gayru mukallafa wala yatawajjahu ilayha fima yadhar li xitaab yowm alqiyaama limaada abadukum. Ba sa njëkk mooy mbir yi nga xam ne xeluwuñu, dunduñu, di lu ci mel ni garab yeeg xeer yeeg yu demee noonu, di chose yi nga xam ne nit ñi dañ leen daan jaamu. Doomu aadama bi lu nekk lay jaamu, jaamu ay xeer ak i garab ak yeneen ak yeneen yooye nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala toggu leen jëf, amuñu xel ko ràññee, xamuñu dara. Ñooñe li gën a leer, li gën a wér mooy ne Yàlla subhanahu wa taala du leen laaj, du leen laaj ñii lu tax ñu jaamu leen. Athaani, ñaareel ba, man kaana bari'an min ibadati alqawm fi dunya min almalaikati wannabiyin wa salixi ibadillahi min jinnin wa ins. Ñaareel kuréel ba mooy ñi nga xam ne dañ leen daan jaamu fii ci kaw suuf te ñu set wecc ci jaamu googee, mësuñu ko nangu, mësuñu woo kenn ci loolee, su mel ni malaaka yi ak yonente yi ak jaamu Yàlla yu baax yi ci jinne yeeg nit ñi ñu jaamu seen ginnaaw te mësuñu ko nangu, mësuñu ko gërëm. Althalith man ubida wa huwa raadin bi ibadatihim aw dacaahum ilayha. Ñetteel ba mooy kañuy jaamu fii te mu gërëm jaamu googee, nangu ko, wala sax muy woote ngir ñu jaamu ko, woote ñu koy defal lenn ci aqu Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne fa kila alfariqayn yatabarra'u min ma'budihim yawma alqiyaama. Ñaari mujj yi nag, ñaari kuréel yu mujj yi, kenn ku nekk ci ñoom dina jéem a set ci ña leen daan jaamu, di jéem a sori, di jéem a set ña leen daan jaamu. Lakin al awwala bari minhum fi dunya wal axira. Waaye ñaareelu kuréel ba ñu njëkk lim ci ñaar yi, ñoom ñu set lañ, mooy malaaka yeeg yenente yeeg nit ñu baax ñi nga xam ne mosu ñoo gërëm loole, set nañ, dañuy set ci àdduna ak alaxira. Wathaani kaafirun falaw kaana bari'an ma dacaahum ila ibadatihi wa radiya biha. Waaye ñetteel bii nag moom di ñaareel kuréel bi ci ñetti kuréel yi, kuréel ba sa mujj, ñoom ñu weddi lañ, ñu weddi lañ, ay yéefar lañ. Ndax lan? Bu fekkoon dañoo set ci ñooñee, duñu leen woo ngir ñu jaamu leen walis Borom subhanahu wa taala, wala ñuy gërëm jaamu googee. Fa hum yawma alqiyamati yaxtalifuun. Kon ñoom ëllëg yawma alqiyaama dinañ wuute, di discuter, di xuloo. Wa hunaka maanan axar an alxukma yawma alqiyamati bayna al anbiya wa umamihim alladina raddu dacwatahum wa lam yastajibu lahum. Am na it beneen firin muy aaya ba ne yawma alqiyaama atte bi dina nekk diggante yenente yi ak seeni xeet, yenente yi ak seeni xeet, ñooñee nga xam ne ñoo weddi woon seenu woote, bàyyi woon ko, nanguwuñoo wuyu ji, ñooñee la aaya bi junj. Ñetteelu mbir mi nga xam ne ba léegi moom mooy leeral loolee, boroom téere bi ne Tasjilu alkufri alayhim wa anna hada huwa alladi xaramahum min alhidaya. Inna Allaha la yahdi man huwa kadibun kaffar. Yàlla subhanahu wa taala atte bu mu atte ci ñoom ak kufur di ak kéefër, ne loolee moo leen xañ ak njub, ne Yàlla subhanahu wa taala du jubal ki nga xam ne kuy weddi la, kuy weddi borom subhanahu wa taala, ab yéefar la, kooku Yàlla du ko jubal. Bi maanaa hidaayati tawfiq ba ñu romboon, comme nañ ko waxee woon, Yàlla subhanahu wa taala du ko defal mukk tawfiq mu jaar ci yoon woowee. Ki nga xam ne dañ koy leeral di ko won dëgg, mais nangu koo xam, nangu koo gis, mu des la mu des ci bokkaale aku kéefar. Wal jawaab, mu ne wa su'aalu ayatu hidaaya nafaha Allahu azza wa jalla anhum, ban njub la Yàlla subhanahu wa taala dàq ci aaya bi inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kafaar, mooy lañ juñu léegi. Aljawaab hiya hidayatu tawfiq wal qabul. Hidaaya gi Yàlla dàq fii, njub gi mu dàq fii mooy tawfiq bu mu leen di defal ba ñu mën a nangu woote bi di woote tawxiid, lima sabaqa fi ilmihi subhanahu wa taala, ndax moom boroom subhanahu wa taala xam-xamam bu jiitu, annahum jundu iblis, ne ñii day ay soldaari iblis lañ, wa xisbu shaytaan, kuréelug shaytaan lañ, kuréelu shaytaane lañ, istahwada alayhim fa galabat alayhim alshiqwa radu bihi matbu'a lahum wa taraku rusula alayhim alsalatu wassalaam. Ñooñi shaytaane lañ, nangu nañ ko ànd ak moom ci texee di, nangu ko topp moom shaytaane, nekkal ko al toppe, bàyyi yenente yi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala yónni woon. Inna Allaha la yahdi man huwa kadibun kaffar. Borom bi subhanahu wa taala du jubal ki nga xam ne weddikat la, ku mën a weddi, waaye ki nga xam ne ab yéefar la. Al musawwigu thani, ñaareelu sabab, ñaareelu xujja, maanaam ñaareelu lay wi nga xam ne yéefar yi ñoo ngi siy sukkandiku ci jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, gannaaw kookee ñu jàppee wasila, tuddee ko ne moo ñu jegeel borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel ba mooy ixtijaajuhum bi annahum shufaa lahum inda Allah, yani wasaait, walmaana annahum yaquluun naxnu ladayna min aldunubi alkathira walkabira fala natawajjahu ila Allahi mubasharatan, la budda min wasitatin baynana wa baynahu xatta yaqbalana, wa hada ma tadammanathu ibtaalu ayati Yunus hadihi kama tadammanat ibtaaluhu ayatu Zumar. Ñaareel ba mooy lay gi ñuy layoo ne ñii ñoo ñuy ràmmu, ñii ñoo ñuy ràmmu fa Yàlla subhanahu wa taala, bi maana ñooy dox sunu digganteeg Yàlla subhanahu wa taala ëllëg yowm alqiyaama. Ndax lañuy layoo mooy ne ñoom dañoo ami bàkkaar yu bari, dañoo taq, dañoo tilim, mënuñoo yegg ci Yàlla direct, lañu jort ci lañu jort, waaye ñii lañu yaakaar ne ñooñu gën a jege Yàlla, ñii ñooñu gën a baax, kon ñii lañuy jaaree pour mën a yegg ci Yàlla subhanahu wa taala ba Yàlla mën ñoo nangu. Nee na loolee nag la aaya bi ñëw di yàq, di weddi, di ayatu Yunus comme ni ko ayatu Zumar weddee. Kon dinañ ñëw ci ak yaatal ci li nga xam ne mooy ramm googee ñuy sukkandiku ak di ko layoo, ak naka la ramm ñëwee ci Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngal sa dëgg-dëgg lan mooy ramm gu wér ak ramm gu wérul. Ba tax na Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala daal di say teg ne wa shafaatu shafaataan, shafaatun manfiya wa shafaatun muthbata. Fa shafaatu almanfiya ma kaana tutlabu min gayri llahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah, waddalilu qawluhu taala: ya ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafaa'a walkaafiruuna humu zalimun. Walshafaa'atu almuthbata hiya allati tutlabu min Allah, walshaafi'u mukramun bilshafaa'a, walmashfuu'u lahu man radiya Allahu qawlahu wa 'amalahu ba'da al-idhn, kama qaala Allahu ta'ala, kama qaala ta'ala: man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Loolee mooy li nga xam ne Cheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala wax na ko ci ramm googee nga xam ne dañ ciy sukkandiku, muy ñaareelu li bokkaalekat yi Di layoo ak di sukkandiku ngir bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ci sharabaat yooyee, Cheikhna Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala daal di wax ne: alkalaamu fi shafaati yatadammanu masaila idda. Ngir ñu wax ci ak rammu, wax ji ñuy wax ci ak rammu dafay ëmb ay masala yu bari. Masala ba sa jiitu, al masalatu al ula fi maana shafaa. Masala ba sa jiitu ñu xam ci wàllu définition, lan la shafaa di firi, lan lay définir lii di ashafaa mooy lan. Mu ne: li yaclam kullu muslimin wa muslima anna shafaata laha maanin thalatha: lugawi wa urfi wa sharci. Mu ne jullit bu nekk war a xam, moo xam góor la wala jigéen la, ne lii di ak rammu dafa am ñetti maana: maana boo xam ne ci wàllu làmmiñu arab la, ak maana boo xam ne ci li nit ñi xam la seen diggante, ak maana boo xam ne ci sharia al islamiya, ci alquran ak sunna, lan mooy ak rammu. Mu ne: fa shafaatu fi lluga min alshafci ضد الوتر، وهو العدد الزوجي كاثنين وأربعة وستة وثمانية، فيصير انضمام الواحد للآخر شفعا، فالشافع يصير شفعا بانضمامه إلى المشفوع فيه. Mu ne ci wàllu làmmiñu arab, lii di shafaa ñu ngi ko jëlee ci ashafu. Baat ba ñu ngi ko jëlee ci ashafu. Ashafu nag mooy contraire di safaanu witr. Ashafu mooy safaanu witr. Witr mooy loo xam ne benn la, loo xam ne impair la. Léegi kon bu ko defee ashafu nekk loo xam ne ñaar la, loo xam ne pair la. Kon mooy loo xam ne pair la, lu mel ni ñu ne ñaar, wala ñu ne ñeent, wala ñu ne juróom benn, wala juróom ñett. Kon ki nga xam ne dafay doxal nit ki ngir mu yegg ci dara wala ñu fagal ko dara, dafay ànd ak moom, dolleeku ci moom, mu nekk ñaar. Loolee tax ñu tuddee ko kon shafaa. Wa amma al maanaaha al urfi fa huwa su'aalu al xayri lil ghayr. Mithaal dhalikum shaxsun mu'sir alayhi dayn, fa jaa ila rajulin yathiqu fihi wa yatma'innu ilayhi, fa talaba minhu an yashfa'a lahu 'inda ad-daa'in bitaxfiidi ad-dayn aw tatwili al-ajal, fa hada alwaasita shaafi'un, wa huwa saa'ilu al-xayr 'inda ad-daa'in lil-madiin. Mu ne bu fekkee ashafaa ci wàllu li ñuy dund sunu diggante, muy al urf, mooy lan? Mooy ngay sàkkul ak yiw keneen, sàkkul ak yiw wala nga fegal ko aw lor, ngay dox ci loolee ngir kookee yegg ci yiw yo woowee wala nga fegal ko lor woowee. Mu joxe ci misaal bu mel ni koo xam ne dafa am bor, dem ba tële, mënta fay bor boobee, mu ñëw ci koo xam ne am na ci moom kóolite, wóolu na ko, xelam dal na ci moom, mu sàkku ci moom mu doxal ko ci loolee, dem sa kamu yoreel bor ba, imma mu woyofal ko bor bi, maanaam bor ba woyof, wala mu yokkal ko délai bi nga xam ne moom la ko jox mu war see fay bor bi, mu xëccaat ko, yokkaat ko. Kookee dox boobee muy dox ci loolee ngir kee yegg ci yiw woowee wala fegal ko lor bu ko su mën a fekk, loolee dañ koy tuddee shafaa. Maanaam intermédiaire boobee muy dox dañ koy tuddee shafaa ci wàllu urf. Wa amma maana shafaa fi shar, shafaa nag buñ ko waxee ci sharia, ci alquran ak sunna lañ sa jublu, huwa su'aalu abdin radiya allahu qawlahu wa amalahu rabbahu magfiratu dunubi ba'd almujrimin. Mooy ñaan gu ab jaam di ñaan, ñaan gu muy ñaan boroomam, waaye mu nekk jaam boo xam ne ku Yàlla gërëm waxam la, gërëm jëfam. Yàlla subhanahu wa taala gërëm na waxu kookee di ko ñaan, gërëm jëfam. Lan la koy ñaan? Ngir Yàlla jéggal ñenn ñi ci defkatu bàkkaar yi, yenn kàccoor yi, Yàlla jéggal leen. Nit ki ñaan loolu Yàlla subhanahu wa taala ëllëg yowmal qiyaama, loolee la ñuy tuddee shafaa. Mu ami shart nag dina ñëw. Almasalatu thaniya fi aqsaami shafaa.
Kama dalla alayha alquran wassunnatu almutawatira alsaxixa. Falshafaatu kama dakara almuallifu shafaatan, ixdaahuma ma tutlabu min gayri llah fima la yaqdiru alayhi illa allah. Ñaareelu masala bi yu aju ci masail shafaa mooy xaaj gi ñuy xaaj ak rammu. Ak rammu ay xaaj la, comme ni ko Alquran tegtalee ak xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis yu bare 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 bari, ñëw di tegtale ne lii di ak rammu gi Alquran saxal, ñaari façon rammu moo am. Ba sa jiitu mooy rammu gi yéefar yi di yaakaar ak rammu gi bokkaalekat yi di woote woo di ko yaakaar, te mooy lañuy sàkku ci kudut Yàlla subhanahu wa taala, jàpp ne dina leen ramm. Lañuy sàkku ci kudut Yàlla subhanahu wa taala ci ak ramm, jàpp ne kookee mën na leen a ramm ci lu ajuwul ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Loole mooy benn bi. Wa hadihi shafaatu almanfiya, loolee nag moom mooy shafaa yi nga xam ne Alquran da ko dàq ne amul, loolee amul. Summiyat manfiya li anna alqur'ana nafaha. Wastadalla almusannif rahimahu llahu ala hadihi alshafaa almanfiya bi ayati albaqara. Li tax ñu tuddee ko alshafaa almanfiya, maanaam ramm gi ñu dàq ci Alquran ne amul, ndax Alquran dafa ñëw di ko dàq, di ko weddi ne loolee amul. Borom téere bi di al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab daal di tegtaloo ci loolee aaya ba ñëw ci Baqara, Yàlla subhanahu wa taala fa muy wax: yaa ayuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa walkaafiruuna humu zalimuun. Borom bi subhanahu wa taala ne: eey yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen di génne di dépenser ci leneen Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal, ngeen di dépenser ci loole lu jiitu bisa ngi ñëw. Bis boobee njënd ak jaay amu fa, xaritoo mbokkoo amu fa, waaye lii di ak rammu amu fa. Aaya bi ñëw di dàq ak rammu, waaye gan rammu la dàq? Mooy gu njëkk giñ leen waxoon, ramm gu ñuy yaakaar ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ramm goo xam ne teguwul ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, amul yawm alqiyaama. Moo tax mu ne wal kaafiruuna humu zalimuun, ñu weddi Yàlla sa dëgg-dëgg ñooy tooñkat yi. Ashaahidu min al aaya, liñ jublu ci aaya boobee, wala shafaa, fi Borom bi subhanahu wa taala ne wala shafaa, mu ne walaysa hada nafyu mutlaqan bal muqayyad, fala shafaata bi gayri idnillahi taala. Mu ne dàq bi Borom subhanahu wa taala dàq ne ramm amu fa, dàq googee boyaluñ ko, du lu ñu boyal, waaye dañ koy tënk ci ramm gi nga xam ne mooy ramm gu ñuy yaakaar ak di ko jort ak di ko wax te tegul ci ndigal Yàlla subhanahu wa taala. Waqad tadammana lil ayati umuran uxra, aaya bi ëmm na yeneeni mbir, yeneeni maana aaya bi. Ba sa jiitu, axaduha amara allahu cibaadahu bi an yastaciddu lidalika alyawm wa huwa yawm alqiyama, wa min alisticdaadi lahu alinfaaq fima yuxibuhu allah wa yardaah, sawaan kaana waajiban kannafaqati ala alahli walciyaal walzakaati, aw mustaxaban ka sadaqati altatawwuc wa wujuhi alxayr aluxra, lianna annafaqata tadullu ala xusni almunfiq wa mahabbatihi alxayr. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: wassadaqatu burhaan. La jiitu ci li aaya bi di wundu mooy ne Borom bi subhanahu wa taala dafa digal ay jaamam ñu préparé, ñu waajal bis bi yowmal qiyaama, te bokk na ci nañ koy waajalee di dépenser, di joxe ci lu Yàlla gërëm, lu Yàlla bëgg, ñu ci def sunu alal, ci def sunu doole. Moo xam ay dépense yu war la, su mel ni dundal sa waa kër ak sa njaboot, wala azaka nga xam ne lu war la, wala loo xam ne mustahab la, maanaam lu ñu sopp, naafila la, nga ci góorgóorlu di saraxe, lu mel ni sarax yoo xam ne yu ñu ubbi la ci mboolem bunti yiw yi nga ci def sa alal. Loole dafay tegtale ak rafetal gu boroomam di rafetal, waaye it bëgg gi mu bëgg yiw, waaye it dëggu gi mu dëggu. Ndax lii di saraxe, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, burhaan la, bi maana dafay tegtale dëggug boroomam ak mucc gi mu mucc ci li Borom bi subhanahu wa taala wax: wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Ndax lii di alal dafay sax ci xolu boroomam, comme niñ koy waxee, doomu aadama daf koy bëgg, génne gi mu koy génne di ko joxe nag dafay wane ak dëggoom, ne daf koy tegtale, loolu mooy burhaan gi. Ñaareelu maana gi ñuy jëlee ci aaya boobee li muy wëndu, mu ne la الثاني الاستعداد لهذا اليوم بالإيمان والعمل الصالح، وإلى هذا الإشارة بقوله من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Yàlla subhanahu wa taala ba léegi ñaax ñu ñu préparel bis boobee, ñu waajal ko ci ngëm Yàlla gu dëgg, waaye di jëf jëf ju sell. Ci naka? Ndax bi mu waxee ne bis boobee nangam ak nangam amu fa, la fa am rek mooy la nga jiitalal sa bopp ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak jëf ju sell. Bu waxee ne bis la boo xam ne jënd ak njaay amu fa, xaritoo mbokkoo amu fa, rammu bu tegul ci ndigal Yàlla subhanahu wa taala amu fa. Kon la fa am rek mooy la nga jiital yow jaam bi ci ngëm Yàlla gu wér, waaye di jëf-jëf yu sell. Fa idan la yanfacu almar'a fi dhalika alyawm illa ma yuqaddimuhu inda Allahi azza wa jal min al a'mal as-saliha. Mu ne kon bis boobee nit ki dara du ko fa jëriñ lu dul la mu jiital ko ci ay jëf yu sell yu baax. Wa ajallu al a'mal as-saliha bal asaasuha wa asluha tawxidu Allahi subhanahu wa taala. Mu ne jëf yi nag yi sa gën a màgg, yi sa gën a rëy, bal la nga xam ne mooy fondation ba, di cosaan ba, xam ne bu baaxul moom dara du baax, loolee mooy wéetal Borom bi subhanahu wa taala ci jaamu gi nga koy jaamu. Tumma saairu taaat min faraida wa nawafil. Gannaaw wéetal Borom bi subhanahu wa taala ak pas-pas bu wér, mbooleem jaamu Yàlla yi, moo xam ci ay farata la wala ay naafila. Wa kadalika alxadar min jamici annawahi wa mujanabatiha. Waaye it bokk na ci la ñuy waajalee bis boobee wottu ak moytu mboolem yi Yàlla subhanahu wa taala tere ak ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, ak sori ko. Wa a'zamu ma naha Allahu anhu shirk bihi. Te li gën a màgg ci li Yàlla subhanahu wa taala tere, li Yàlla gën a bañ, mooy ñu koy bokkaale keneen. Thumma ba'du saairu almaasi. Gannaaw looleet nit ki di wottu mboolem bàkkaar yi. Fa man laqiya Allaha muwaxidan mutiican mujaniban shirka naala shafaacata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp ku dajeek Borom bi subhanahu wa taala, képp ku faatu sa ba muy faatu, mi ngi faatu ci ak tawxiid, wéetal Borom bi subhanahu wa taala ak topp Yàlla subhanahu wa taala, waaye wattu moytu lii di ashirk, kookee moo yeeyoo, kookee mooy am li nga xam ne mooy ràmmug yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni muy ñëwee ci kanam. Ñetteelu mbir mi nga xam ne aaya bi lamboo na ko ci maana yi mu wundu, annahu la xadda li kaafirin fi shafaa, ne ab yéefar amul benn wàll ci ak rammu, ab yéefar dee su ko rammu. Alshafaatu almashruuca allati sayati alxadiisu anha, ramm gi tax ñu naan ramm ci sharia, ramm gi ñëw ci Alquran ak sunna, nga xam ne dinañ ko faram fàcce ci kanam tuuti ay shartam, moom ab yéefar amu ci yoon, comme ni ko Boroom subhanahu wa taala, wa ila hada al ishaara bi qawlihi taala: walkaafiruuna hum zalimuun wa zalamu anfusahum fi dunya bi idaacati diini llahi alxaalis alladi jaat bihi annabiyuun walmursaluun, falaqaw Allaha ala gayri tawxid fa zalamu anfusahum min hada alwajh. Yàlla ne yéefar yi ñi ko weddi sa dëgg-dëgg ñooy tooñkat yi, ndax ñoom ñoo tooñ ci àdduna, tooñ ci àdduna ci doyadal ak sàggane lii di diine Yàlla subhanahu wa taala, di diine wéetal, di diine wéetal Borom bi subhanahu wa taala nga xam ne moom la mboolem yenente yi indi ak ñi Yàlla yónni woon, daldi dajeek Yàlla subhanahu wa taala ci dudul tawxid, mooy bokkaale ko. Foofe loole ak tooñ la. Wa amma shafaatu almuthbata fa hiya allati tutlab min Allah li anna xaquhu wa mulkuhu, xaquhu wa milkuhu. Qaala taala: qul lillahi shafaatu jamia. Kon loolee ñu dàq ci aaya boobee mooy façon bu njëkk bi di ak ramm, ak ramm goo xam ne Yàlla weddi na ne lu am la ci Alquran, muy ramm gi yéefari di yaakaar ak ñenn ñu sànku ñi di ko yaakaar ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareelu façon ba nag mooy ramm gi Yàlla saxal, Rammu gi Yàlla saxal ci Alquran ak yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ci sunna, te mooy lañuy sàkku ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ci joxe ndigal, waaye kañuy rammu it nekk ku Yàlla gërëm waxam ak jëfam, comme ni mu ñëwee ci kanam. Mu ne Borom subhanahu wa taala wax ne: qul lillahi shafaatu jamia, wax leen ne lii di ak rammu day Yàlla ko moom, mboolem luy ak rammu Yàllay boroom, Yàlla rekk ko moom. Wa summiyat muthbata li anna Allaha athbataha fi kitaabihi wa athbataha rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa saxa biha annaqlu anhu. Mu ne li tax ñu tuddee ko ramm gi ñu saxal, ramm gu sax ci Alquran ak sunna, ndax Borom bi subhanahu wa taala moom moo ko saxal ci téeréem bi. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci lu wér ci sunnaam ñu tuxal ko jëlee ko ci moom. Almasalatu thaniya, almasalatu thalitha, ñetteelu masala bi te ci moom lañuy taxaw insha Allah ba jotaay bii di ñëw ñu yaatal ko, mooy masala bi aju ci nit ñi xaajaloo gi ñu xaajaloo ci ak shafaa. Ndax saxal nañ ñaari ramm yi am, ramm gi Alxuraan dàq, jullit bu ne war a gëm ne amut, loole weddi ko ne képp ku koy yaakaar amut, waaye ramm gi Yàlla saxal. Gannaaw loole dinañ tuxu ci ñetteelu masala bi, te mooy nit ñi wuute gi ñu am ci ak ramm. Nit ñi ay façon lañ, ay xaaj lañ ci ak rammu, ak laaju ci yeneen masaayil yi ci ak rammu, ak charte yi nga xam ne moom mooy charte ki ñuy rammu ak kañuy rammu, kii rammu ak kañuy rammu. Allahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.